Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahimi. Mbokk yi, tey bëgg a ñëwaat ak yéen rek ci njëriñ lu gàtt ci vidéo, muy njëriñ lu am solo ci képp koo xamante ni dafay tukki wala mu nekk ci dëkk boo xamante ni amu fa mbokk, amu fa dara, wala foo xamante ni réewum jàmbur la nga nar faa tumuranke. Secret bi mi ngi dellu ci suratul Yusuf. Ñun lépp lu ñuy dugal rek wala lépp lu ñuy wax dafay am delluwaay nga xamante dafay leer ci ki koy jëfandikoo. Boo demee ci suratu Yusuf, suñu borom ma ngi fay wax naan: wa kazalika makkanna Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haysu yasha nusibu bi rahmatina man nasha wala nudi'u ajral muhsinin. Mu ne moom suñu borom subhanahu wa taala may na Seydina Yusuf mu tànn dëkkuwaay bu ko soob ci biir Misra. Maanaam wa kazalika makkanna Yusufa fil ard mooy dëgëral nañu Yusufa ci suufa Misra. Xaatim bi nag, képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk, bëgg dëkk ba nga am fa jàmm, am fa ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw di la xeetale, doo fa sonn ila abadan, jàmm rek nga fay am ak man ay opportunité. Comme ni ma ko bindee ni ma ngay bindee xaatim bi, nga def sa tur ci biir li nga xamante ni nag moo wër xaatim bi, danga ciy wërale aaya bi, danga koy bind. Secret bi nag dafa ànd ak Allahu Muhammadu xayun xayum tam tamasu, muy talsam bu am solo. Gannaaw boo bindee xaatim ba pare, moom benn yoon nga koy bind, waaye talsam bi ak aaya bi dafa am lim bu ñu koy zikkër. Waaye boo ko defee ni ma ko waxee pare, bu nekkee ak yow rek, bu soobee Yàlla, fépp foo mën di nekk, boo fay jógee da nga fa jëlee ndam, te it da nga fa jëlee raaya bu mag, maanaam danañ la fa fal dara wala nga am fa ab delluwaay bu kawe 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 kawe. Waxala kulli haal, dafay niroo ak nag secret bi nga xamante ni muy secret suuf, secret boo xamante ni nit koo xamante ni dafa nekk ci suuf soo xamante ni daf ko bëgg a yilif, wala mu luye fenn wala dara, ñu bëgg ko faa jëlee, amagul lu mu fa fayee, ñu bëgg koo jaay doole. Waaye nag mu bañ a nekk si yow si boobu mu koy def yaa jaay doole. Waaye loolu am na secret bu ñu bëgg a dugal boo xamante ni bu ñu ko dugalee, képp koo xamante ni def nga ko ci suuf soosa, suuf soosa moom jàmm rek nga fay am bu soobee Yàlla. Gannaaw bi, képp ku lire vidéo bi rek da ngay abonné, ndax buñ dugalaatee yeneen i njëriñ ngeen mën see jot. Ndax li may wax saa su nekk rek, loolu rek mooy yitte ji, mooy aajo ji nga xamante ni moom lañ ci nam ba tax ñu koy partagé. Waaye loolu rek mooy liñ ci nam, ñëpp jariñu si, yaatal xam-xam incha allahu taala. Bu ko defee, lépp loo xamante ni rek muy vidéo bi ak yeneen leeru ci bi ngeen ma wooye, dinaa leen ko leeral incha allahu taala. Wasalaamun ala man ittaba al huda. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.